الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
A'uudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar te di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne ci lañ nekk. Bëgg a def nag jàngat bu ndaw ci weer wi, ci ay ngëneelam ak li nga xam ne moom lañ ciy waaj, muy yawma Asura, doon bis boo xam ne bis bu am solo la, bari ay ngëneel lool te sëriñ bi andi ko ci ay téeréem, am ay xew-xew yoo xam ne xewoon na ci. Yawma Asura nag muy bisu fukkeel bi ci weer wi nga xam ne ci lañ nekk, ak bisu juróom-ñeenteel bi moom la ñuy wax Tasu'a. Loolu dafa doon ñaari bis yoo xam ne bis yu am solo la, waaye nag ku leen mën a woor na leen woor, waaye su fekkee ne mën a woorandoo ñaar yépp, nga woor bis bi ñuy wax yawma Asura, mooy bisu fukkeel bi, moom moo ëpp ngëneel ni ko sëriñ bi waxe. Waaw, kon yawma Asura boobu nag dafa am ay yëf yoo xam ne mu ngi toll ci 12 yoo xam ne sopp nañ ku ko def ci bis boobu noonu, yawma Asura. Léegi nag 12 yooyu, bi ci njëkk moom la ñuy wax koor. Maam bis boobu noonu bëgg nañ ku ko woor. Woor gi nag ñu ngi koy defee ci suñ lekkee cere yi ba bët set, foofu la ñuy woor. Waaw, kon bis boobu noonu bëgg nañ ku ko woor. Boo xoolee nag woor gi rek moo sax ci sunna ci dëgg-dëgg, waaye yeneen ci tege yépp boroom xam-xam yi nga xam ne am nañu cër ci seen boroom, ñoom la seen boroom xamal ñu wax ko ci seeni téere. Waaye moom bu ñuy xool ci sunna, koor gi rek mën nañu wax ne moom moo ci sax. Léegi nag kon xam naa bi ci tege moom la ñuy wax julli. Ginnaaw koor sopp nañ ko ci julli. Julli gi moom boo defee ñaari ràkka baax na, loo mën baax na, waaye sopp nañ ko julli ci bis boobee. Ba tey sopp nañ li ñuy wax ku ci dox ak mbokk ngir Yàlla, sopp nañ ko ci bis boobee. Li ñuy wax tamit tusngalu, te mag ñi doon ko def, loolu tamit sopp nañ ko ci bis boobu noonu. Ak saraxe, maam saraxe ba tey lu ñu soppale ci bis boobu noonu. Ba tey lelli ay wex, mooy dagg say wex, lewi ay we, ba tey doon na loo xam ne lu ñu sopp la. Ba tey sangu tamit, sangu set gi nga xam ne moom lañu miin ñun ñëpp, loolu doon na loo xam ne tamit lu ñu sopp ci bis bi la, yawma Asura. Ak seeti aji tawat ngir Yàlla, koo xam ne dafa tawat nga dem seeti ko, sopp nañ ko ci bis boobee. Ak ziyaare ji aji xam, maam dem ziyaare boroom xam-xam tamit sopp nañ ko ci bis bi. Ak raay boppu jirim. Jirim nag buñ ko waxee ci lislaam, dañuy wax ne mooy koo xam ne waajuram dafa génn àdduna te booba majeur agut, maam tout tànk la woon, waaye su majeuree lool kenn du ko tudde ab jirim ci lislaam. Su fekkee ne tamit baayam mu ngi dund waaye yaayam moo génn àdduna, loolu tamit kenn du ko tudde jirim. Kon daal jirim mooy koo xam ne waajuram wu góor dafa génn àdduna te booba doona mukallafeegut, kook tamit sopp nañ nga raay boppam. Ba tey sopp nañ ci bis bi xiraatul ixlaas, maam jàng li ixlaas, mooy xul huwallahu ahad 1000 yoon alfan. Waaw, maam sopp nañ ko ci bis bi. Sopp nañ ba tey ci bis bi tawsiixuna alal iyaali, muy nga yaatal sa njaboot, mooy nga yokk ñam yi, waaw, te mu gën a neex, loolu sopp nañ ko ci bis boobu noonu ba tey. Waaw, loolu nag soo xoolee yim la wax nii yëpp, bu ci nekk da lay wax njariñ li nga xam ne moom la lay jariñ. Léegi soo xoolee mu ne la càngaay li nga xam ne moom lañ ci wax, maam da lay dàqal ràgg. Ràgg mooy lu mel ni xeeti tawat yeeg yooyu yëpp dala koy dàqal.
Mu ne ñu ne la tusngalu gi nga xam ne moom lañ la wax ne nga def ko, lool dalay dàqal gumba, dalay jiñal gumba. Yaatal gi nga xam ne moom lañ la wax nga yaatal, nga yokk saw ñam te gën koo neexal, loolu day yokk sa alal, mooy day yokk sa alal, waaw, day yokk sa wërsëg, yokk sa alal. Kon loolu bokk na ci. Waaw, kon boo xoolee loolu mooy première partie bi, li nga xam ne sëriñ bi moom la wax ci maanaam yawma Ashura, mooy yi nga xam ne sopp nañ ko ci def te mu doon 12. Kon xam naa dañuy jàll rek ci li nga xam ne ay xew-xew la yoo xam ne dafa xewoon ci bis bi nga xam ne mooy bisu ba Ashura. Kon xam naa rek dañuy wëyal ci xew-xew yi nga xam ne xewoon na ci bisu Tamxarit te sëriñ bi andi ko ci lenn ci ay téeréem, te mu doon loo xam ne suñ boroom moom la soob rek mu jagleel ko bisub Tamxarit, te su ko neexoon mën na ko def ci beneen bis. Loolu nag bi ci njëkk moom mooy jéggal gi nga xam ne moom la suñu boroom jéggaloon bàyyu mbindeef yi muy Aadama ci li nga xam ne moom la defoon moom ak soxnaam Hawa. Mooy ba leen suñu boroom bindee da leen dugal àjjana, ne leen àjjanaa ngi noonu, mën ngeen a sàkk lu leen neex, waaye garab sàngam gële de bu leen ko laal. Seytaane jax-jaxal leen ba ñu dem jëfandiku ci garab googee, ba suñu boroom wàcce leen ci àdduna. Léegi nag suñu boroom maam loolu ñu defoon bim leen di jéggal, maanaam ci bisub Tamxarit bii la leen jéggaloon. Kon loolu mooy xew-xew bi nga xam ne moom moo ci njëkk. Ñaareelu xew-xew bi mooy yonent Yàlla Nuux, ba nga xamee ne suñ boroom jox na ko ndigalul mu defar gaal, mu daat ne ko maam jëlal mbooleem jiw yi du nekk witt ci dugal ci biir gaal gi, te ñi nga xam ne tamit gëm nañu sa woote bi doonte bariwuñu sax, dugal leen ci biir, ak sa waa kër ñi nga xam ne gëm nañ la ci nga dugal leen ci. Ba yonent Yàlla Nuux defee loolee, suñu boroom digal asamaan mu wàccam ndoxam, digal suuf mu ballam ndoxam, ñaari ndox yi daje, lépp daldi màbb. Gaal googu rekk moom moo doon féey. Léegi nag bi suñ boroom di teeral gaal googu ba yonent Yàlla Noox wàcc ak ay ñooñam ñi nga xam ne moom la ci defoon, bisub Tamxarit bii la tombeeloon, muy ñaareelu événement bi nga xam ne xew na ci bisub Tamxarit. Ba tey ñetteel bi, maam ci la suñu boroom labale woon Firawna, maam ci la suñ boroom digale woon tamit ba tey Muusa mu xar géej gi. Te histoire bi ni mu demee woon mooy Muusa bi ko suñ boroom digalee gàddaayal, muy gàddaay, Firawna di ko topp. Ñooñu Muusa yi dañoo wax Muusa ne ko ah, ñoom de ñu ngi ñuy topp, dinañ ñu dab. Muusa ne leen suñu boroom duma seetaan, man ak suñu boroom ñoo ànd. Suñu boroom digal ko ne ko jëlal sa yet wi nga dóor ko ci géej gi. Mu jël ko dugal ko ci géej gi, dóor ko ci géej gi, géej gi xar, Muusa jàll ak i ñooñam. Suñ boroom bàyyi noonu géej ga ba Firawna dugg ak i ñooñam ñépp, mu daldi labal leen ci. Maam bis bi nga xam ne ci la Muusa xaroon géej gi ak bis bi nga xam ne ci lañ labale woon Firawna mooy bisu ci bisub Tamxarit bii nii la tombeeloon. Kon loolu mooy ñetteelu événement bi nga xam ne xew na ci bisub Tamxarit. Ba tey yonent Yàlla Yunus moom it amoon na xew-xew boo xam ne ci bis bii la xewe woon, ndax boo ko suñ boroom yónnee ne ko wooteel, dafa woote. Bi mu wootee lu jàgg kenn wuysiwu ko, mu daal di mer, daal di gàddaay dugg ci gaal. Ñu duggee ci gaal, ñu dem ba ci biir gaal gi mel ni luy waaj a suux. Ñi nekk ci gaal gi ne daa mel ni de am na kuy daw ab sangam ku nekk ci biir gaal gi ba mu waral muy suux. Ñu tegoy bant mu tombe ci moom Yunus. Léegi ñu jël ko sànni ko ci biir ndox mi. Suñu boroom digal aw jën ne ko Wann ko, waaye bu ko def ak lekk. Maanaam bis bi nga xam ne nag Yunus ci la génn ci jën woowu noonu la ko, bi ko jën wi yàbbee, bisub tamxarit bii nii la tombeeloon. Ba tey ci bisub tamxarit bii la ko suñ boroom jéggaloon bàkkaar boobu nga xam ne moom la defoon, mooy li mu jekki-jekki woon dem te amu ci ndigal. Loolu tamit ci bis bii la ko suñu boroom jéggale woon. Kon loolu mooy xew-xew bi nga xam ne moom moo ci topp. Yuusuf tamit moom histoire am ñëpp miin nañ ko. Baayam da ko bëggoon lool mu Yanqoob, ba nga xam ne nag ay magam ak rakkam daldi koy iñaane loolee, ba tax ñu wax waajuram bañ ànd ak moom ci àll ba, ñu daal di dugal ko ci kàmb. Dañ ko bëggoon a rey sax, ba ci yàgg ñu ne nañ ko far dugal ca kàmb gale muy teen ba, ñu dugal ko ca. Ay am ay sàmm yu fa romboon doon dem di wut ndox, dugal baag bi, Yuusuf jàpp ci génn. Bis bi nga xam ne nag ci la génn ci kàmb googu ko mbokkam yi dugaloon, bis tamxarit bii nii la tombeeloon. Waaw, kon ba tey bis bi la Yuusuf génnoon ci teen boobe. Ba tey ci bis bii ne bii nii muy bisub tamxarit ci la suñ boroom musale woon yonenti Yàlla Ibrahim. Noonu lay wax ne Alxuraan di wax ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ndax Ibrahim dafa dammate woon yàllaay yéefar yi, yéefar yi mere ko lool, daal dugal ko ci sawar wa. Suñ boroom wax ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Suñ boroom digal sawara wi ne ko seddal sedd boo xam ne du lor Ibrahim. Maam suñ boroom musal gim ko musaloon ci sawara boobe, bisub tamxarit bii nii la tombeeloon. Ba tey bisub tamxarit bi ci la suñu boroom yëkkate woon Idris. Bari nay wax nag, am na ñoo xam ne nee nañ suñ boroom daa yëkkati Iblis yóbbu ko ci benn ci asamaan yi, ba tey mu nga fay nekk di jaamu Yàlla. Am na yeneen i wax, waaye lum ci mën di doon rek, ci bis bii nii bisub tamxarit la ko suñ boroom yëkkati woon yóbbu ko. Ba tey maanaam yonti Yàlla Isa nga xam ne moom la ñuy wax ruuxullah, ñi bu ñu xoolee sax ñëpp ruuxi Yàlla lañ, waaye moom maanaam yéefar yi dañ ko naroona rey. Léegi nag bañ ko tëralee bëgg koo rey, suñu boroom wecce ko geneen jëmm. Maam bi mu yëkkatee jëmmam jooju noonu teg fa keneen, ñu rey ko ke foog ne yonti Yàlla Isa lañ rey. Maam yëkkati googu ko suñ boroom yëkkati woon teg fa keneen, bisub tamxarit bii nii la tombeeloon. Waaw, kon ba tey ci bisub tamxarit la. Ba tey suñu boroom ci bis bii nii la jéggale woon yonent Yàlla Daawuda, mu doon yonent bu màgg, bàkkaar bi nga xam ne moom la defoon te doon ko jooy ay ati ati at. Bàkkaar bi nag am na ñu wax ne bari nay wax tamit, waaye am na ñu wax ne dafa jekki-jekki woon rek xool asamaan te yéenewu ko, maam amu ci ndigal, maam yéenewu ko daal. Te dañuy wax ne nitug Yàlla, rawatina ab yonent, warte jekki-jekki rek def lu dagan te yéenewu ko. Maam loolee nag la defoon, jàppe ko bàkkaar ba di ko jooy at yu baree baree bari. Suñu boroom bis bi mu koy jéggal, bisub tamxarit bii nii la tombeeloon. Ba tey bisub tamxarit ci lañu daan yeesal càngaayul maanaam kaaba ga albaytul xaraam. Maanaam bis bii nii lañ doon yeesal tamxarit, lañ daan yeesal càngaay li di muuraat ci geneen càngaay. Kon soo xoolee daanaka lii la sëriñ bi andi woon ci ay téeréem, mu doon ay xew-xew yoo xam ne day xew na ci bisub tamxarit te mu mënoon koo xewale ci yeneeni bis. Mu doon na xew-xew boo ci rek, boo ci jël rek xew-xew bu màgg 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 la. Kon daal liñ ci jàngate rek mooy bis bi bis bu am solo la, bis bu jara fonk la, bis bu jara bàyyi xel la. Kon xam naa ñuy ñaan rek suñu boroom defal ñu ci tawféexi àdduna ak joj àllaaxira, daal di jéggalaale ci ñu suñuy bàkkaar, Te defal ñu ci ak texe àdduna ak àllaaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم.